Maa ngi tudd Mame Gor from Rio ak Ngoundiane. Waaw, dama nekk di génne ay single, comme di génne ay single rek ba Yàlla jàppale ma ba ma ñëw fii. Waaw, taxawoon te demee noonu sax, mais sama am na sama mag yi nekk si biti ñoo la ma si dimbali bu baax ba mujjee ñëw fii. Waaw, maa leen di nuyu, di leen sant ñoom ñëpp. Moo wax leen daal couvre lii nii, couvre seen Petit Gallé ren bii dama koy jël. Ah, man comme sama mag yi rek, dama mas a toog nii di waay rek, comme sama benn mag nee ma comme ça kaa ñu génnee benn son, comme si laa ñëwee ñu génnee benn son bu ñuy wax Bamba, comme sëñ bi lañ ci woyoon daal. Boobu nag foofu laa commencé tàmbali di waay nag, dem ba si kanam. Waaw, ba mu yàgg nag si laa commencé nag di doon waykat, ñëpp commencé xam suñu waa koñ, comme genre yooyu rek. Si ko loolu laa tàmbali. Waaw, maa ngi jàng. Waaw, damaa yéex a dugg moom. 7 ans, diggante 8 ans yooyu, si diggante yooyu laa dugg. Non, maa leen di fas yéene wax rek ni affaire bi dama koy jël. Saa yu ma yeewoo damay wut li ma jëmale kanam, saa yu ma yeewoo man damay wut li ma jëmale kanam. Man nii laa mel, fi laa yem te xeeb sa bopp la, nii laa mel, fi laa yem te xeeb sa bopp la. Waaw, ñoom ñëpp daal, comme sànq li ma wax rek, maa leen nuyu ñoom ñëpp, di wax di daal gëm-gëm rek, Yàlla bu ma si jàppalee daal, coupe bi daal fas yéene naa kaa jël. Waaw, parce que dama doon dugg si comme si YouTube yi, sama papa dafa doon wax comme ça dina ma jëndal guitare ko moom may nekk si YouTube yi di jàng, di wax ñu am ñuy wan daal comme nu ñuy téye guitare, comme nu ñu koy liiwee daal. Si laa doon commencé nag di def noonu, laa commencé nag di mën tuuti tuuti, mais taxul ne daal boobu rek laa téye guitare, mais daal maa ngi ci foo daal di si def ay yenn yooyu noonu. Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni daal yaakaar rek bu si Yàlla àndee rek coupe bi dama koy jël, waaw.